Bu bees la ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Berta ji nga nekkoon.
Rox, bàyyi ma ah.
Ci Berta.
Waa, ci Berta. Berta, heure bu ma demee xale yi génn. Heure bu ma demee Berta rek, tubaarikàlla, xale yi dañuy génn.
Ah, da nga ñàkk Kersa, da nga ñàkk kersa. Garaamu or bi fi mu toll nga di ko jënd jëndee nii, ku ñàkk kersa nga, ñoo yey nag.
Billaahi, mu ngi noonu.
Ah.
Tubaarikàlla, moo tax mu ngi noonu rek.
nangam jëm kaw Ngay jaabante nii di ko jënd di ñëwaat nii, ñoo yey tàkk nag.
Waaw, mu ngi noonu nag, tubaarikàlla.
Ñoo yey tàkk. Ma ba wàccatee fekk sans message sama di ñu may saaga ay ndey maa tay de. Nekk leen ci jàmm, maa ngi ci suuf.
Dañ lay saaga ci suuf, yow ragaloo loolu.
Saaga yu neex lañ may saaga.
Kii nee na Rox Adidas bi, man kay ballarzier may. Téléphone baa doon sonné. Kii lu mu wax? Ah, mu ngi noonu daal, tubaarikàlla. Incha Allah, xam naa ne ajaratu May Njaay sama waa ji, xam naa ne incha Allah bu ñu taalaatee dañuy ñëw ci goitre bi nga xam ne mu ngi def revanche.
Waaw, surtout.
Te goitre bi li koy indi yëpp, ah, parfum good. Kii kan la? Zeyna waa kaani tëmbal sama doom ji, nuyu naa la, animatrice bu Rox la voix du waa kii du Mama Diatta. Mama Diatta, nuyu naa la, magi GP bu Rox. Ndeysaan, sama xale yi dañ maa bëgg, xale yi dañ maa bëgg. Waa kii du mama.
Maa ngi nii de. Lay re yow.
Waa Mama Diatta.
Bàyyi ma.
Mère bu neex bu toog.
Maa ngi nii, mère bu tojotoo baa ngi nii.
Waaye kii du borom saaku greffage bi yow.
Ma ne maa ngi nii de, saaku greffage bi maa ngi nii.
Saaku greffage bi.
Maa ngi nii.
Mama Diatta.
Maa ngi nii.
Waa Mama Diatta, nga mën a sañse.
Greffage baa ngi nii. Maa ngi nii.
Mama Diatta, nga laal beige ci suuf. Waa déggal lii. Waaw waaw, eh waaye ndaw Zamba nga jekk dégg la.
Nday, xoolal virgule bi yow.
Sa ginda Ginda tak sa ginda ren ginda tak sa ginda ren ginda tak sa ginda taas mbaax re ndawanal moo ba pare.
xoolal virgule bi.
Mama Diatta, déggoo, xoolal ma fecc mu bon mi muy fecc, nga yàq daaneel bi nii, dayoo ma la dara. Waa Mama Diatta, nii nga def. Waa ma xool sa ñaari tegale gees.
Ça va bien bien. Loo wax yow nga ne déglu la, maa ngi nii.
Mama Diatta, puma nga laal ci kaw de, laal gees ci diggante bi, daa di laal ay basket. Ah, lii de Nike la. Xam nga ne Nike bi boo ko xoolee xam ne du Nike gu turki, ndax fi mu toll nii virgule bi dafa xool sa soow. Xam nga ne lii bu doon faux Nike la, virgule bi day xool jant bi. Waaw, piment la de, bii de original la, ndax segg bi daa sote. Yii bokkut ak piment yooyu nga xam ne segg bi daa ndërmeelu ci suuf.
Nee nañ man du ma sañse.
Ah.
Aw ma yére, aw ma
Ma ay waay, Mama Diatta, ofal loolu yée, loolu gé xoola géemu TikTok la, tubaarikàlla.
Nee nañ aw ma yére, aw ma
Saaku nga am saaku.
Non, bul dugg foofu. Tubaab nee na
aw ma yére, aw ma greffage.
Mama Diatta, tubaab nee na.
Nee nañ aw ma yére, aw ma greffage.
Mama Diatta nag, yow nag, man lii moo tax du ma jubóog yow.
Aw ma yére, aw ma greffage.
Tubaab nee na qui se justifie qui s'accuse.
Aw ma yére, aw ma greffage.
Tët tët yii boo koy wax dañ naan dalaa metti de. Mama Diarra, bul yàq sama guerre nag, kenn du guerre noonu.
Mais Rox maa ngi nii yaa ngi gis.
Yii boo koy def Nga jekk jonga ma yor teint noir.
Maa ngi nii, déggal loolu.
Tubaarikàlla, xale cere ak meew nga rek.
Waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko.
Dama ne la nga jekk.
jël ma gros écran, jël ma écran, waxaat ko.
Def leen Mama Diatta gros plan.
Jël ma écran bu mag.
Yaa torox.
Def leen ko gros plan. Eh waay, boo amee te amoo xaalis tararan demee ni te amoo dara doo ñëwee. Kon am xaalis yow, ragalal te sant Yàlla, nga am tam du dara, ñàkk tam du dara, tarararan tandan tan tandan tandan.
Ah, lonkal man ko lonkal.
Bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma yàq sa live bi. Kontaan naa ci yow. Yow nitu jàmm nga, jàmm rek nga am Rox. Yow nit ku baax nga.
Ah, Yàlla ba.
Yàlla da lay defal jàmm.
Mama Diatta, yi boo koy def dañ lay
Nit ku yaatu xol nga, nit ku bëgg nit. Donc dañ lay ñaanal Yàlla defal la jàmm rek.
Ah, sa waa team yi nga xamante ne ndeysaan Bu ñu jàppee ba tey bàyyiwul.
Yow sama xarit nga. Taxawal tuuti ma wax la. Taxawal, déglu ma, Mama Diatta.
Waxal, ma ne ko waxal, maa lay dégg, daa am appel.
Sama live bi day dagg, dañ may signalé kaani fuego.
Waa team Rox, nuyu naa leen yéen ñëpp, ziar leen.
Yaa may dégg?
Maa ngi nuyu sa góor, sa xarit muy Kii nu ñu koy Ci Manumbe, Manumbe, maa ngi koy nuyu bu baax.
Ma ni yow. Ma ni yow. Muy kan? Kan la?
Manumbe.
Waaw.
Di ko wax Merci.
Mandumbu. Waaw.
Manumbe.
Koo koy Alaaji Mandumbu sama waa ji.
Waaw, gis naa ne def na Manumbe Yàlla na ko Yàlla fay.
Tubaarikàlla.
Maa ngi koy sant baax, di ko gërëm.
Dëgg la.
Ne ko yaa ngi défendre ku baax, yaa ngi défendre ku gore, yaa ngi défendre ku buggul daray fitna, yaa ngi défendre koo xamante ne bu matte da koy dagg. Muy man Jaata Njaay, daray ki ñaan aw ma ko, waaye su ma mattee dara dama koy dagg. Kenn musuma gis may
Non, man xaaral wuyu ma, man wuyu ma man.
Ah.
Déglu ma, Mama Diatta, tuuti. Yow nit ku baax nga, kaay ma expliquer la. Yow nit ku baax nga, man sama xarit nga, sama yaay nga, daw ma ci yow dara, parce que wax dëgg Yàlla, ci lu ma nekk da ngay génn nga defal ma vidéo, nga soutenir ma. Est-ce que yaa ngi dégg? Ma di la wax ne la erreur nit ki des fois da ngay def erreur, erreur humain, ñun ñëpp ay erreur lañ humain, mais am na loo xam ne da ngay dem nga jàll ci leneen. Yow nit ñi dañ laa xam ak benn contenu, wax politique, wax sa xalaat, wax li nga xamante ne ñi la bëgg ñu ngi lay bëgg ba tey, parce que mënoo tontu ñëpp. Kaay ma wax la, mbir day am fu muy toll. Bu dara amee, yow Mama Diatta war ngaa yàgg ci réseaux sociaux yi, ku ci nekk danga ciy pëttaxluwaale. Gis nga yooyu da ngay def tekk, nga toog, nga jàpp sa ñaambur. Yow ku la xool xam na ne doo ragal. Mais tey bu fekkee benn fel boo xam ne dafa bëgg a jaay ay melasam, melas yi mënta jar, il faut mu taf Mama Diatta pour wax ci histoire bi ak li xew. Bu ko defee laay fam yéeg, bu ko defee mu génne ay nep-nep, daa di génne ay tulakuna, génne ay meles, ne meles yaa ngi nii, tulakuna yaa ngi nii, jaayaale ko. Te bu noppee wax ci Mama Diatta, live bi 300 personnes fay nekk. Il faut être intelligent. Bàyyil maye loxo, bul maye loxo, bul mayeeti loxo, bul créer kenn. Yii bu amee da ngay toog rek, bu ñu waxee après dañuy dem jàll ci leneen. Ku ne xam na ne TikTok bi fii ku nekk da ngay teggi nat, fii ñëppay teggi nat. Man li may dégg doo ko dégg, mais man du ma mayee loxo, parce que man ñi ma formé dafa bari. Yow xam nga fii tey boo rëkkee sa live wax ci rox 7000 dañuy taxaw 8000, waaye boo noppee prononcé sama tur mbaa xam nga ne 200 sax doo ko am. Kon loolu kay sant Yàlla la. Léegi nag yooyu dañ ciy wax bëgg yow it nga amaale importance, génne tontu leen. Bu ko defee yow nga formé benn nit boo xam ne may ko loxo, créer ma maanaam daal créer ah, mu ngi noonu. L'usine de fabrication est fermée. Yow bul wax ki nga doon, parce que ñi la jege xam nañ yow yaay kan. Nit kuy vivre boo ko xoolee di nga xam ni kii mu ngi dund normal, amoo looy justifier kenn. Perruque yooyu bu ma fekkoon sax doo ko génne. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, lan mooy perruque? Perruque du dara. Yow tu es toute belle avec sax renversé, nga dagg sa bopp sax dangaa rafet, parce que femme Afrique pour toujours, tu es ma maman Diatta. Nga nekk ci safaan nag ak ci loo mënti nekk, yow xam nga ne man dama lay support. Mu ngi noonu. Kon nag ma di la wax ne la focusal, avancel, mu ngi noonu, nekkal ci leneen, mu ngi noonu. Waaw, ma maman d'amour, ma sœur d'amour, je t'aime, rote quiero, ich liebe dich, I love you.
Waaw, moi aussi, moi aussi. Fii dafa bari bruit te damay dox te day taw moo tax. Ok, merci, merci à vous, merci à tout le monde, merci Rox. Yow sama nit nga, du tey, yàgg na. Donc man bi ñu jàppante ba tey bàyyante ñu, parce que dañu xuloo rek ci WhatsApp bi, dañu xuloo rek, ñun ñaar dañu xuloo rek. Mais sama waay nga, kontaan naa ci yow, nekkal si jàmm, jërë ngeen jëf.
Waaw, ok, merci beaucoup. Dëgg la. Non, non. Non, non, yow ñoo far sama tamit noonu parce que comme li man daa mel déggu dégg.
Toog nii rek am di dem koy ki ne
Xam nga li tax man la posé?
Waa.
Dafa am fu mu laal.
Waaw.
Sàpp Gànna Biraan Jóob.
Waaw.
Foofu la teg baaraamam. Fu mu toll nii, ñi sant Jóob ñëpp bëri wuñu, dañoo bëri nag, waaye ku ci nekk ak sa branche.
Dëgg la de.
Xam nga man la Joor Jóob du sama maam.
Déedéet.
Jóob laa sant de.
Waa.
Waaye du sama maam. Dama bokk ci Sàppa Gànna Jóob ak sa maam Gànna Jóob, Mari Ngoone Lingeer Jóob.
Laay laay la laa.
Continue.
Dégg nga lii.
Na mbir amaan na, duggaat na.
Dégg nga lii aka bari ngor.
Duggaat na feneen. Déglu ma.
Waa.
Tey dama ne askanu Njóobeen yëpp seen xol dafa sedd ci, parce que yow woy bi nga sulli nii, man mësu xaw ma woon sax ndax woy wi existe na.
Yow laa seen rek nag teg ko, yow yaa tax ma teg ko, dama la seen rek teg ko.
Nee na. Sàppa Gànna Jóob, sa maam Gànna Jóob, waaye bii yoon dafa ñëw ci Njuga Ñoro Njaay Saala Xaari Ngoone maa Gànna Biraan Jóob. Ana Njaay ni Njaayeen yi ak Njóobeen yi ay kan lañ?
Waaw.
Maanaam Njóobeen ay niveau la, mu ngi dem ci niveau 1, niveau 2, niveau 3, niveau 4. Xam nga am na ñoo xamante ni Maanaam yuga mi ci pay foofu la ñu jokk, yuga mi ci pay yan ma mi ci ndel Yirim Samba Saa Jóob ñu ko ñoro Njaay. Waaye nag fi mu daanelee moom Ndeye Marie Ndiaye Gawlo, Mama Rox dafa ñëw ci directement ci ñi ko ñoro Njaay. Taala xaari ngoone maagaan na Birane Jóob. Noonu la ñuy loolay ànd bu sincère. Mais da ngay ànd ak nit bu la nee sa bët bi suufa ngi ci rek nga mer, lépp loo ko xamal yebbil ko. Ana ànd gore? Man maay xuloog sama nit te lépp lu ma ko xamal duma ko génnee. Man maa fi guerre ak Dior Dieye, ñaata atu guerre? 4 ans de guerre.
Na ni
Est-ce que gis nga audio bu ma génneel Dior Dieye? Est-ce que gis nga audio boo xamante ni sekkoon naa ko gor soosu daan waxtaan ak moom, ñaawoo ñëw ba ma utiliser la nga xamante ni dama ne ku weet jëw sa nawle, kuy wax ak koo ki nga wóolu. Ay Mama Rox, li ñuy waxtaana ma ak yow, bu ko réew mi déggoon dëkk.
Ñu bari dañuy takk buum xaru. Nga nekk nitu sutura rek.
Gis nga, bu la Yàlla baaxalee ba nga baax, képp ku bon yitteel du la mën a bëgg. Loo gën a baax, dama ni Mama Rox, ki la bañ ngir sa baax, loo gën a baax mu gën la bañ.
Dëgg la.
Waaye dama ni sama yaaya baax jarul di wax.
Déedéet, doom ju ci màgg.
Doom ju ci màgg rek da ngay dëgg sa dëgg nu ndey.
Merci beaucoup chérie porté.
Pourquoi foo dem siggi? Pourquoi foo dem siggi?
Wallaay.
Lan moo tax foo dem siggi? Ñoom fu ñu dem duñu siggi. Te moo ne ñoo la ëpp alal, nee nañu. Nee nañu ñoom la Yàlla gën a teral, nee nañu. Waaye boo ñëwee ci sa simplicité, doomu aadama kenn mënu kaa jënd. Gi dama ne doomu aadama kenn du ko jënd. Man nga dama ne as gor kenn du ko jënd. Dama ne as gor bu gorewee alal mënu ko jënd. Man ngaa yor lu dul jeex nga organiser sa xew mu rëy, organiser sa xew mu rëy, nga jënd say chaise, man ngaa luyee say baas baa nga jënd ko, man ngaa luyee sa animation baa nga jënd ko, man ngaa luyee say oto ak say kaar. Waaye nit yoo mën a jënd ba feesal sam xew, dama ni loolu yombul de.
Déedéet, yombul.
Ànd boo xamante ne dañ laa jënd ndax gaynde, buñ la noppee may gaynde nga noppee waxal ko lu baax.
Dëgg la de. Ak chèque yi nag.
Bul forcer kenn àndandoo, Mama Rox.
Déedéet.
Ànd kenn du ko forcer.
Dëgg la de.
Barki
Ak di fay naan taal leen panel yi.
Waaw.
Ak di fay, waa di fay fii 500 euros fii naan taal leen bu kenn wàcc. Bu ki wàccee na keneen taal.
Di fay. Waaw.
Ñuy ragaloo taal.
Bu ñu bëggee daal am conscient tranquille, xanaa xamoo Mama Rox, leen na laa la gën a faawee. Xam nga muy lan? Da nga am paix intérieur te ñoom amuñu paix intérieur.
Déedéet.
Xam nga lan mooy paix intérieur?
Billaahi.
Paix intérieur boo ko amee dara du la yëngal. Bu àddina doon daanu, yow mën ngaa teg say kinna laam di fecc, di def, di ambiance, nekk ci leneen, yow doo stressé wu.
Billaay.
Mais ñoom dañoo amul paix intérieur.
Billaay.
Lu ne ñu ngi koy def ngir yàq la, lu ne ñu ngi koy def ngir toroxal la, lu ne ñu ngi koy def ngir nit ñi bañ la te mënuñu laa bañ. Pourquoi? Lan moo tax seeni pexe du ànd? Tëj nañ sa rakk kaso, nga génnee ko ca kaso ba.
Billaay.
Ñu defal la ku monté ne yaa tàllu kër jàmbur, te yow mbóot doo ko rey, doo rey mbóot. Man mii di wax nii, ku ma gis da ngay foog ni banday wax. Maag yow ñoo yam xol, lu dagg boroomam lay fekki. Suñu xol yi yéenewuñu doomu aadama lu ñaaw, barki Yàlla. Ak lu ñu mën a wax ak lu ñu mën a def, yéenewuñu lu bon mu dal doomu aadama. Waaye ñun ñii dañuy am déception fu ñu toll. Ku ñu defal lu baax nga war ñu. Ñun ku ñu àndal teral la, nga trahir ñu.
Dëgg la.
Ñun trahison moo ñu sonal.
Billaay.
Waaye nit mënuñoo liggéey ba jàpp dama Nit mënuñoo liggéey ba jàpp ñu, barki salaatul faatiha.
Tapote leen, tapote leen laay ñu bëgge.
Dama ne du lu ñu takk, du lu ñu naan.
Ñaan yi la.
Mais dama ne la suñu xol moo ñuy wàllu. Ah, yow de duggoo ci oto këppoog moom.
Déedéet.
Amoo fi ay ndogali Yàlla ba nga fi xewee ba léegi, Yàlla suturaal na la, yaa ngi am sa sutura, yaa ngi am sa salaam. Dama ni nañu def analyse bi rek. Yaa ngi si jàmm de, ñoom ñoo nekkul ci jàmm.
Salaamaaleykum Rox.
Wasalaam.
Maa ngi lay nuyu, maa lay nuyu.
Ma may kooku mu dugal kan.
Waaw. Waa.
Waaw.
Maa lay nuyu di la ziar, di kontaan ci yow bu baax.
Maa ngi lay nuyu, merci beaucoup, waaw.
Wax dëgg Yàlla, ñëpp la bëgg yow. Ñëpp la bëgg, moo tax man moom, wax dëgg Yàlla. Kii si suuf nii dama ko bëgg, moo tax man ku mu bëgg ma bëgg ko.
Soko.
Soko dafa baax, ndax lu ku bëgg wax ci nit lu baax rek.
Man su ma bëggee ku bon, suñu ànd du yàgg.
Wallaahi.
Gis ma ànd ak moom mu yàgg, kooku gor la. Gis nga Rox mi.
Wallaahi, wallaahi.
Barki Seydunaa Muhammad. Ku mu gënul ci TikTok bi gënuloo ko. Billahi wallahi. Barke alxuraanu karim, billahi wallahi, barke alxuraan, barke
Ba pare nit ñi dofuñu, nit ñi ñoom moom seen làmmiñ.
nit ñi Dofuñu waay.
Lu waaye def ci lu baax, nit ñaa ngi koy wax. Te chaque jour man Yàlla dafa dew ne lu baax rek laay déglu, ñu baax rek laay déglu ñuy wax say wax. Kon nag Roxu, fi nga jàppoon ba mel nii, bu ko bàyyi, jig na la. Ndax ñu baax ñi rek la bëgg nag. Ndax nit ku bon ànd ak ku bon, ku bëgg ku baax rek bëgg ku baax. Waykat bi wax na ko, waaye dëgg la. Loolu man lu ma leer, man dama laa bëgg ngir Soko mii, ndax Soko lu baax rek lay bëgg, moo tax mu bëgg ko. Ndax ci biir waxam dina wax ay waxam, mais boo ko dégloo nitu dëgg la, te nitu ku dëgg rek te mooy dëgg, te dëgg la Yàlla gëm, dëgg la Yàlla bëgg. Ay fen la Yàlla njëkk a sib. Lu tax Yàlla sib fen? Ndax fen lu ne xaj na ci. Fenkat kuy fen ku ne, lu ne mën nga ko def, lu ne mën nga koo mel, mën nga njaaloo, mën nga wax lu bon, mën nga def lu nekk, mën nga iñaanee nit, mën nga soxoree nit. Ndax fen moom moo ëmb lépp. Ndax Yàlla ñu Yàlla musal ci fenkat. Fenkat nag buñ takkal garal, Yàlla ñu Yàlla musal ci ñooñu. Yow nag ba nga baaxee ba tey bonoo, wax dëgg Yàlla, nga xam ñu baax ñi, bëgg ñu baax ñi, ñu bëgg ñu baax ñi bëgg na Yàlla na Yàlla lafal cat.
Amiin.
Fa nga jëm Yàlla na fa Yàlla àggale, Yàlla àggale la ci jàmm ak salaam ak salaam.
Waaw.
Li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Merci beaucoup Soko. De gars yi nee nañ merci beaucoup waay chéri. Am nga kii Soko, nee nañ gars yi de nee nañ buñ la dagg, nee nañ Soko lim doon wax daa am solo.
Non, maanaam
Soko, sama papa ji, nuyu naa la.
Waaw Jaara, fay naa la maa fi.
Roxu, nuyu naa la.
Waa. Maa ngi lay nuyu Jaara, ci loo nekk?
Roxu, li la Maa ngi ci jàmm. Li la Soko mi sama papa ji wax dëgg la, dëgg boo xam ne kenn du ko dindi. Ndax nag gémmiñ bu waxul dëgg day wax fen. Gis nga fii àdduna la, man nee naa koo mënta dóor ba mu tëdd, munoo koo daggate morceau par morceau teg ko ci palaat di ko jaay, mënaloo ko dara. Gis nga fii ku fi waxul dëgg da ngay wax fen, te yow ci dëgg lañ la xamee, parce que gis nga nit ku baaxul du def social. Social ku bon du ko def. Koo xam ne da ngay fekk ay nit ñu feebar, nga jël sa ñaq teg, woo nit ñi ne leen kaay leen ñu dimbali ñi feebar, kooku lu ku bon du ko def. Koo xam ne sa moroomu jigéen dañ koy taxaw di ko harceler, mu nekk nekkul si jàmm, nga jël ko protéger ko, jël ko sangu ko ba mu set, taxaw ne kenn du ko laal, kooku du ko bon. Gis nga Sénégal nan leen di waxante yu baax yi te bàyyi naa féq. Gis nga yow kenn mënu la bonal ba nga bon, parce que nit ñi ñoo la gën a xam ku bon, ñoo la gën a xam ku baax. Gis nga nee naa TikTok bi, Roxu, Choco no stress, Dior Dieye, kenn dàqu leen a wax dëgg ci TikTok bi amul. Ak Darmanko, kenn dàqu leen a wax dëgg ci TikTok bi. Mais Sénégal malheureusement ñi nga xam ne ñooy ay naafeq, ñooñu la ñuy jël di leen favoriser. Ñi nga xam ne nag dañuy wax dëgg, parce que dëgg kaani la, koo ko tux mu toxoñu. Am na ñoo xam ne nii bëgguñoo dégg dëgg te duñu fekke fu ñuy waxee dëgg. Mais Rox, yow ku dégg say wax xam ne yow nit ku dëggu nga. Jigéen bu fi mës a am problème, taxaw nga nga défendre ko. Barki yonentu Yàlla Muhammad, ku fi mës a am problème ci côté financier, taxaw nga nga defal ko social, nga jël xaalisam nga jox ko mu dem faju, te loolu rek Yàlla dala ciy fay. Waxuma dara sax, mais man ni nga taxawoo sa njaboot noonu laa moo tax ma gën la bëgg, parce que yomal xëyam dañ ne waajur bu nekk dinañ la wàll ñoo son sàmmee woon sa njaboot, ak waajur bu mën a doon dina la laaj nan nga sàmmee woon sa njaboot. Say doom xiifuñu, maruñu, lu baax la ñuy sol, lu baax la ñuy lekk. Ku gis say xale ni ñu amee joie de vivre, xam ne ñoo ngi dans des bonnes conditions. Tabaar fa kàlla, masàllaa, sama xaala xii na sama gatu gémmiñ. Yaa ngi toppatoo say doom, yaa ngi si say doom, toog si sa kër, demoo dikkoo. Parce que nag gis nga, kaay ma wax la, kii nekk ci TikTok bi di fi xëy di fi gontu, kooku amul jot de. Ñi ko nekkee xam nañ leen, dañuy raar, parce que boo fayee seen connexion rek ñu nga ca. Mais ñi nga xam ne heure bu nekk ñu ngi taal seen TikTok di live, di nekk am temps di nekk ci TikTok bi.
Merci Diarra.
Ñooñu
Merci Diarra, merci Diarra, doguma la maa fii, waaye ñeme naa ko ci yow. Demandé wu ma pour wax, peuple bi ñoo demandé ma wax.
Waaw.
Yow sama doom nga, yaa ngi dégg, maa la jur.
Léegi.
Waaw, léegi fi may waxee rek mooy dama ni tey du bisu anniversaire u Mama Rox.
Yéen ñëpp yéen a ngi fi woon te kenn duggul wax fi dëgg.
Dëgg la.
Da ngeen xaar ba ma dugg wax dëgg ngeen ñëw appuyer. Loolu nag lu ma rafetlu la. Wax fa dëgg Yàlla. Waaye bu wax jotee dee leen wax. Bu ngeen amee seeni ay nit, même bu ngeen amee live fu deux bal sax, insister leen ngeen fier ci sa nit. Gis nga doomu adama da ngay bëgg sa nit bu dara dul dara. Bu dara dul dara deewal rek nga sincère nga ni man kii xam nga man lu ma may waali summi mantoo ci ñaqam jox ma.
Waaw waaw.
Dama ne Dina summi ci ñaqam jox ma.
ak daal yi boole ko ci.
Xam nga lu ma ko may? Sincérité. Man ba may dala yéeg ci live Rox bii xaaruma ba mu am ay mille. Man Rox bi may yéeg ay pour mu am 200 sax problème la. Man maa daan Di forcer pour nit ñi ñëw seetaan ko.
Loolu yàgg na de.
Bu nit ñi xasee ba ñëw nag ma Voilà.
Damay ñëw yéegala ma ba mu yéeg nga wàcc.
Defal naa la ko, defal ko maam Ndiaye, defal ko astafurlah, defal ma ko maa ngi maam Ndiaye Savon, defal naa ko Mami Cobra, defal naa ko ñu bëri ñu wor ma.
Dëgg la de. Mami Cobra. Toujours reconnaissant, man de duma la wor.
Eh, dama ne la ñu yor tim ñëpp jiite ko, man maa leen jiite woon. Seen bàyyi ngi nii.
Waaw.
Lu waaye di def ci TikTok bi fekk nga ma def ko ba noppi ñëw toog. Bu ngeen kafee kaf naa, bu ngeen fëlfëlaale fëlfëlaale naa, ba mu des jël ay data jàmbur ak ki koy jàmbur di koy dugal. Yooyu daal bëgg bëgg bokk ma ci concurrence wu ma ak kenn, ndax bëri le barkeel le moo ko gën. Defar leen seen xol yi te tàppe seen xol yi. Yéene dafa mel ni nga jàkkaarloog miir bi jël balu teng si dóor ko ci sa kaw lay jëmaat. Boo jaaxaanee di saw doo tooyal kenn. Dama ni ñàkk jàmm ji ngeen nekkee kenn liggéeyu leen. Barke alxuraanu karim kenn liggéeyu leen. Jéem leen ngeen xeex dëgg rek ngeen seet fii ak 6 mois di ngeen yëg seen bopp de. Xam nga jàkkaarloog écran di reetaan taxul nga kontaan. Eh, xam nañu bu caméra yi fayee ci li ngeen nekk.
Laay.
Caméra yi fayee da ngay sonn. Kenn du fay doomu aadama ngir mu waxal la lu baax. Ndax doomu aadama boo yëkkatee sa alal fay ko ko du la waxal lu dul li la neex.
Xaalis bu jeexee
Yow danga maa fay ñaar dërëm.
Ah, man dama laa mën a fay. Yow da nga am
Man su ma la yaakaaree woon dara, man dinaa ñëw woo sama mbokk man bu sës si man présenté la ko, moom yëkkati terrain may la ko. Yéenewu ma la
Tubaarikàlla mu may ma kër, mu may ma kër yéen en face ndox mi, pied dans l'eau. Danga maa woo xaaju guddi, nga ma woo minuit, lii may ma ko, may ma ko ma siif ko bu ko cof.
Loolu noonu.
Damaa toog minuit soo ko di insister te nag musuma woo heure boobu. Nit ku am respect la, heure normale la may woo. Mu ne ma c'est urgence. Tubaarikàlla ma dugg ci appel bi, mu ne ma duggal, ma dugg, mu dugal ku ñuy wax ajaratu kuna faal. Billaahi wallaahi wal kitaab, Séeri Mamadou Ngom ba borom yeen.
Waaw.
Mu ne ma kii de dalaa bëgg rek te Yàlla tax. Mu ne ma nag naa la ko présenté affaire yooyu. Léegi nag déglu ko, ma déglu ko. Ajaratu kuna faal ne ma soko mi te tubaarikàlla rek rëkkal na soko ba rëkkalaale ajaratu roqee si ñetti terrain dans son compte.
Ñaari terrain la ma may, tegal ma ci 1 million CFA.
Teg ko ci 1 million. Mu ne ma may naa la terrain yéen en face, pied dans l'eau, yónnil ku la neex ma jox la këyit ñu defar ko ba mu egg, ma jox la say këyit, maa la ko may ndax jëmmi Soko no stress ji barki Seydina Muhammad, en face pied dans l'eau yéen. Man ak Soko suñu terrain yee den nii ba sama nekk nii après bu ajaratu roqi si après man maa ci tegu en face pied dans l'eau yéen.
Dama ni Ku am sa xol bu ñaaw.
Billaahi. Loolu boo soxoroon, loolu ku soxor munu ko.
Déggu li ma la wax yow li nekk ci man
Barke yonentu Yàlla Muhammad dëgg la, billaahi wallaahi wal kitaab. Mu ngi nii di ma dégg.
yaay Booy jarul waar.
Yéen neex ngeen de.
Xoolal mama, yow xam nga bu baax kuy Soko, waaye Soko xam na bu baax kuy Rox. Léeg-léeg ma jàpp jigéen mere ko am fu ma ci toll. Su ma bàyyee man kan moo may ñaan may bàyyi te bu la neexoon nga yéeg ci kaw live di ma ñaan pour ñaanu ngistal comme ni ko mama Baxu di defee. Génnee 500 euros jox ko benn waay ne ko demal nga live nga taf Soko nga saaga ko ndax moo wax kattante bi ma Alex Thiam kattoon. Yow defoo noonu, génne woo 500 euros jox ma ko ne ma tàllal sa live ma ñëw fa nga mel ni ku may ñaan. Yow boo may ñaan ci sutura yaa leen gën. Barki rab barki alxuraan yaa leen gën. Yow li ngay def yëpp ci sutura nga koy defee.
Wallaay.
Ñaata yoon nga ma woo boole ma ak nit mu teral ma.
Yow da ngaa baax, yow li nga may defal ëpp.
Barki alxuraanu karim sama compte Wave yaa ci mujj dugal xaalis.
Billahi wallahi tallaahi. Te nit moo ñëw fekk ma mu nekk fii si sa live di fi wax, mu ni dafa kontaan ci man, may la jox ma xaalis pour nga jox ma ko, nga yëkkati waat sa xaalisu bopp yow dolli ci yónnee ma ko.
Maria la.
Xanaa yaa gore.
Ah, Maria, ñu ngi koy nuyu, sama milliardaire boobu. Keroog allo problème bi nga duggee di keroog Keroog allo problème bi moom da nga koo reetaan loo.
Xanaa yaa gore. Xanaa yaa gore.
Maria sama milliardaire boobu, tubaarikàlla, ba nga duggee sama première allo problème nga jooy, mu ne moom gëj naa reetaan xaqataay ba ay voisinam du ko dégg, te nee na loolu yow yaa tax mu xaqataay tey.
Maa ngi koy sant. Mama Rox, Man duma xuloo kat.
Mu ne waaw. Dëgg la.
Man duma nitu problème, duma nitu fitna. Yow doo xuloo kat.
Dëgg la.
Eh Sénégalais, dama leen wax dëgg, kan mooy Rox? Boroom xol bu fragile la ngi nii. Nit boo xamante ni bëggul gis nit bu, maanaam moom problème am, bëggul gis nit bu sonn ci wetam. Maanaam genre nit yooyu Yàlla moo leen di nattoo.
Ay waay, Tapote leen, ñu ngi signalé live bi, tapote leen ngir Yàlla, ñu ngi koy signalé.
Mënuñu ci dara. Saaga wuñ fi kenn ndey, xasuñu fi kenn ba ngeen di signalé. Dama ni suul ker du yow, lii yow rek yaa koy def, nit ñi fekk si la.
Billaay.
Nga jël sa téléphone taal ko, dem wan nit ñi territoire bi.
Billaay.
Sa kër rafet na de, pourtant sa salon ak rafet. Bu la neexoon tourner ko ñuy gis décoration bi, mais sa simplicité. Dama ne nit ñi bu ñu la waree bëgg, ci sa xol bu rafet la la Yàlla di darajalee. Yàlla maanaam boo waree doon nit boo xamante ni diwa ngi ñëw, Yàllaa koy def ci jaam. Du looy forcer ndax xaalis, ndax boo ko forcer ndax xaalis, fi ngay mujjee du baax. Ku ko weddi laajal moo gën. Ñëwoon na ne wax taal leen làmpa yi di maye xaalis, ñëpp a topp ko ngir la mu doon maye xaalis. Ba mu noppee maye xaalis la ko ñëpp a bàyyi. Xanaa man maa ko téye, man dong maa ci gore, maa ko téye.
Gore.
Léeg-léeg ma toog ba mu yàgg rek vocal moo gën. Comprendre nga? Donc nit ki na jéem a defar dundam. Ni mu koy defee, na commencé ci xolam. Te yéene doomu aadama yi jàmm, te di leen defal jàmm, di leen defal salaam. Liggéeyante bi jaru ko fi, ndax am na doom yoo xamante ni kenn mënu leen liggéey ba jàpp leen. Kenn takkul leen dara, waaye seen ndey dafa sonn, seen yaay dafa sonn, te doom yooyu dañoo làq seen gërëmu ndey avant seen ndey di dem. Dafa kontaan noonu ci ñoom, moo tax seen tukki yomb lool, seen tekki yomb lool. Yàlla suturaal leen nag. Ñooñu nag yoruñu lu ni gàññ, waaye kenn du leen gis di leen yërëm.
Live bi de ñu ngi koy signalé, tapote leen.
Ñooñu duñu ay milliardaire. Rox, yow mii ci nga bokk, man mii ci laa bokk. Rox, léeg-léeg doo toog nit woo la di la àbb 2 millions.
Billaay, yaakaare la ko.
Yow boo xoolee sa bopp, yow xam ni fi la nit ñi teg yow. Yow sa jëmu bopp, boo wéetee di nga xam ni carrément sa mën-mën àggul fenn fi.
Déedéet.
Lu lay suturaal du Yàlla sunu borom?
Dëgg la.
Waa doom ju mel noonu, ku ko bëgg a toroxal, kan ngay bëreel? Du Yàlla?
Billaay. Billaay.
Waa léegi kan mooy dajeeg mbër mu toll ni Yàlla di ci yaakaar ndam?
Su ngeen mënee tapote, ngeen tapote, dañoo signalé live bi, tapote leen.
Dañ koy restreindre.
Dañ koo signalé, billaahi, mu ngi nii, xoolal fu ma bës du dem. Dafa def lu mel ni genre.
Ma xam loolu, ay signalement yu sadik la ñuy def. Xam naa ko.
Dañ koo signalé, tapote leen, bu ngeen gënee tapote, gis nga mu ngi nii, dañ koo signalé.
Xanaa xamoo ñoom pour ñu am sax 2000 vues yu leen di seetaan, il faut ñu provoquer tooñ kenn di xuloog moom.
Aha, waa.
Yow tooñoo kenn.
Déedéet.
Yaa ngi waxtaan nit naka la war a comporter woo pour mën a avancer ci àddinaam. Xanaa xamuloo tey nit soo bonee ak boo nekkoon milliardaire sax, boo moytul ci dërëmi neer ngay mujjee. Am na ñu daan luye oto di ci bàkku, am na ñoo xamante daan luye appartement di fa live, di fa defee lépp, di ci tiitaru, waaye tey ñoom ñëpp a làqatu. Jamono day changé. Jamono day ñëw. Yow jëloo sa làmmiñ bi yaakaar cay tekki. Danga yow sa tekki yaa ngi ko yaakaar ci sa liggéey. Fexe nga ca réew ma nga nekk ba nga am ca kayitu réew ma, waaye fexe nga tamit ba jur fa sa njaboot, ba say sëy sëy nga. Tubaarkàlla, macha Allah. Te ba léegi amul ku ne maa tëddee Rox. Kenn waxul ni maa Alex Thiam. Li muy sob yëpp, li muy sob yëpp, xam ñëpp la xam. Alex Thiam ñëpp la xam, waaye xamul loo woo doo. Loolu rek jigéen ju baax da koy confirmer. Ñëwoo Europe di taxawaalu, ñëwoo di def bii bëgg na bii. Xuloo nag mbalit la. Boo liggéeyee ba raw leen, dañuy wax pour jéem laa dab. Ki nga xamante ne nag moom dafay daw di la dàq te mënu laa jot, kooku lu mu yor dala koy sànni. Mama Rox.
Te ñoom amuñu jàmm, parce que li tax mënuñoo am jàmm, yow la ñu bëgg a gis nga torox. Te yow boobu ba léegi ñoom ba ñu commencé di la yéene nga torox sax, masuma la woon gis nga takk or. Ay plaqué laa daan gis ngay takk. Léegi da ngay yéeg avion dem dëkk ak dëkk, dem di jëndi or. Ñooñu duñu kontaan. Dama ni say noon duñu kontaan. Bu ñu yeboo fégal nit nga yéene ko mu torox ci jamono bu muy takk ay seenu përëm ak ay seenu xaalis di góorgóorlu, nga yéene ko torox. Jamono di dox, jamono di dox ba kooku di jël vacances di dem dëkk ak dëkk, di jël hôtel bu ngand di ko wan askan wi. Yow nga dem dëkk ak dëkk, jóge Italie ba France, amoo looy def, dem dugg ci kër Alexis Thiam. Maanaam xam nga problème bi.
Ah, lii ëpp na waay.
Xam nga
Dañuy waxtaan rek di. Yaay ak doom dañoo toog nii rek di filaale di sàjj. Dara xewul, coon tëggul, yu demul bët si waali wayul.
Oui sama
Ah, damaa jaxasoo.
Est-ce que duma leen may, est-ce que duma leen may taaba taaba ak dëbbal dëbbal?
Ah, lii de taaba taaba dëgg la de, soko soko. Soko ñëw na.
Pourtant ñoom Gis nga, xanaa xamuloo am-am taxul yuusu woy la.
Baarikàll waa. Déedéet.
Mama Rox, dama lay wax lu garaaw. Man gis naa milliardaire bu may topp man ngir waali woy ko, ba léegi waali woyu ko. Ndongoloo daawul woy nit ci am-am, jikko la daan woyee nit ki.
Dëgg la.
Kenn woyu la ngir nga maye oto. Mësuñu la gis ci seen nit woy la nga yëkkati caabi kër jox ko wala caabi oto. Te pourtant foo dem ñu woy la, bàkk la, yëkkati la. Xamal la ko may sa jikko bu rafet.
Wallaay.
Te benn war naa la ko, lenn war naa la ko wax. Xanaa xamuloo Roxu, yow dépassé nga taxaw ci kaw ndaanaan, ci kaw seen naan da ngay yëkkati say 50 euros di ko baatere woykat. Bul ko defati.
Waaw.
Bu ma ko gisati de.
Non, dootul amati.
Bëggatuma gis loolu. Xamul tax?
Waa.
Bu la Yàlla teralee da nga ko war a xam. Metti woon na de. Yoon bi xatoon na de.
Dëgg la.
Amoon na ay xaaxaam nga xuus jàll te kenn jàllewu la ci ñoom.
Wallaay, teen bi gënoon na fee dégg.
Nga root rootaale leen, suturaal leen. Bu ñu defee la nata defoon, yow xaaju nga wax le.
Dëgg barki se.
Ndate mi bu yamulee nga wax ko la ka yaa xànju waxoon.
Ku neex ku toog la rek.
Teen bi gënoon na fee deeyi. Yow ndate mama Rox root rootaale la yow mama. Billaahi bëggoo sax may wax bay prononcé turam, waaye bañu la ak la bëgg. Gàcce googu moo tax ñu fexe ba jaxase la yow ak nu ñu koy waxee, waaye mooy may bési, may bési moom amul ak yow benn problème, waaye gaynde lañ ko may jënd ko. Mu yuuxu, ñu dóoraat ko beneen gaynde, mu commencé fu ma bëgg dem laay dem man kay. Koo xulool dalaa wor. Pourtant ba mu tàngee ba tàng, ñoom aada moo di laay, ñoom soo ko war a dal ci kawam, yow Yàlla ko protéger ci suuf nga ko defee ci suuf. Yow booy ñaan sa nit ci suuf nga koy defee. Moom buy ñaan nitam day taal laay fam di ci utaale ay buzz, ndax bu taalul laay fam di def noonu du am ay vie, ay 300 personnes ñoo koy seetaan. Eh sénégalais, lii mooy dëgg. Ki nekk derrière tout mooy Mama Baxuur. Astafurlah, tudd naa tur ba nag, wi sama ndey yee wati naa fitna. Waaye
Non, garaaw dina comprendre. Aada sama waay la, day comprendre.
Keroog li ma yàq yow.
Day comprendre.
Keroog damaa toroxal, ah, damaa jàpp toroxal ma, waxal ma ay bal bal yi ma waxal moo rëy. Ne ma xoolal, tekki woo dara, Barcelone nga nekk. Nee na ma 10 ans nga def Europe, sa yaay sax amul duus.
Sa xarit la, yow rek lay wër.
Xoolal gàcce googu rek mu ngi may toroxal ndax jëmmu Mama Baxuur. Ah, xanaa ku say duus, sa yaay amul duus 4 ans, xanaa nag 4 ans nag sa waay lu ne xañ na ci ko amul woon duus sax dañ ko jéem a lijjanti si diggante bi xanaa. Waaye saa bu ñu xulooyee rek te yow, ah, da laa bëgg nag moom aada da laa bëgg. Comprendre, da nga koy comprendre.
Waaw, moom sama xarit la nag, waaw.
Yow da ngaa am liggéey.
Yow moom sama doom nga, waaw.
Encore une fois, yow tappale woo pour di mën a fay say luyaas. Da ngaa am liggéey. Non, dañ koy waxtaan quoi. Nañ waxta dee. Yow da ngay xëy as gor nga.
Ñu ngi lay tooñ nag naan laan da ngay laab ay meeru tubaab ak da ngay toppatoo ay màgget. Dama ne loolu
Damay laab de, billaay. Tey jii rek xoolal.
Wuy ma.
Soko, Soko.
Waaw.
Sama doom, dagguma la, mais tey rek am na maire boo xam ne presque xaw naa daanu sama kaw, mais dama koo nengeñ daal di koy dëj teg ko ci lal bi. Waaye sama ndigg lee doon yàqu nii normal tey rek.
Waaw waaw.
Barki Serigne Touba Mbacke, maa ko defar, maa defar maire bi ba mu jekk, laalal ko rosa, defar ko ba mu jekk, couche ko, defar ko ba mu jekk, solal ko, raxasal ko ay poqataanam, defal ko déodorant, defal ko lépp, di ko yëkkate pour teg ko ci chaise roulante bi rek, maire bi bàyyi maag yaramam.
Léegi nag Léegi nag Léegi nag
Tey su ma amul woon doole yax, dama koo ndengeñ rek dëj ko, daal di koy teg ci lal bi.
Très bien. Ñoom loolu mënuñu ko.
Barki yonent bi.
Mënuñu loolu. Xoolal, mënuñu ko.
Billaahi.
Lu ñu mën mooy li ñuy def, dugg ci réseaux sociaux.
Mës ta gis
Xoolal, dañuy dugg ci réseaux sociaux, déglu ma fii. Del neex a waxtaanal nag. Ci réseaux sociaux yi la ñuy dugg, def ay tappale. Waaw, boo produit bii, produit bee, tappale njublang. Yaa ngi dégg, def ay tappale. Loolu lewul, du liggéey bu diñ de. Yow da ngay tuur sa ñaq, sa ñaq ngay tuur. Moo tax ñoom duñ la reetaan mukk, duñ la reetaan mukk. Nga nekk Europe di xëy di bala ay mbedd moo gën nga nekk Europe doo liggéey, di wër di tappale. Jàpp sa àddina yëpp ci ay gaynde, ay fleur, ay live naa live. Boo amul koo xulool di tappaas nit ñi, boo sa sëgën bi doxulee ngay tappaasaate. Yow boo xuloowul ak Rox, kenn du la seetaan di doo am ay vie. Su ma doon moment Rox mii, barki Seydina Mohamed, boo pokoleer waatee du ma la wuyu sax, ndax kenn du la xool bi. Bu programme xuloo amul, yow yaa ngi ci ay deux balles. Li la Yàlla def moom nga mérito, ndax nag fii yaa fi njëkk am 1000 vues. Ñëpp bëggoon la, sincère ci yow, ñëpp nekkoon sa xarit. Man mii sa xarit laa woon. Lu tax ma bala? Soo baaxoon man dinaa la ba di ñëw ci Rox. Dangaa baax. Yow mi ma daan jox ay photo nit ñu dee, saagal yaayu Rox. Man xaw ma sax kuy Rox, ma saaga ko ba jaare fa am ci traumatisation. Sama xaaju dund gi yëpp nga yàq ko. Man avant ngay dugg ci man noonu laa baaxee woon. Ah, mosuma yàq jigéen. Ah, nga nekk nit jalousie, ndax lan? Góor ñi dañ koo bëgg. Mama Roxona dafa jongo ma bu daan taal live am ci plateforme bu Mama Baxuur. Maanaam nit ñi war a may gaynde Mama Baxuur, dañuy jël gaynde yi di ko dugal ci Rox ndax jongo maam. Loolu Yàlla la, Yàlla mooy def lu mel noonu. Mbiru Yàlla la quoi. Nga jalousie loolu, tappaas ko, xuloo, toroxal ko, foog ni yow dangay toog di diriger. Seefe woo fi kenn, doo seef. Ñi nga bëgg a seefe, danga leen di jox ay 500 euros. Boo leen joxul 500 euros, ñu talal sa nu nara. Dañ lay talal ba nga ni ñooy. Rox nag joxe xëyoo xëyoo di liggéey. Moo tax ma ni la bëggatumaa gis, man boog samay bët bëggatumaa gis artiste bu mën a doon nag. Yow moomuloo taxaw ci kaw seen di baatare, xamulu tax?
Jeex na.
Parce que da nga nekk jigéen, da nga nekk jigéen, sësoo si kenn. Amul benn góor nag bu lay fayal sa appartement. Damaa bëgg mu leer, benn góor fayul sa appartement. Xale yu jigéen yi nekk fii yëpp dañoo dëkk ci appartement yu rafet. Xoola yëfi caga la ñuy def pour iri góor ñi. Ñëpp xam nañ nu mu demee. Bu kii yónnee 600 euros, ka néew doole nga laaj ko ay 300 euros, ka sa xaw a am doole dëgg nga laaj ko 1000 euros. Waaw, di def roccil, dugal bii, ubbi bii, mosal kii, ñamal kii, mosal kii, kële mosal kii, mosal kee, ñamalaate. Yow ñamalaate woo, da ngay liggéey di ñàkk di tedd di jëriñu. Yaa ngi dégg fi mag yi màgg di nekk, fa nga nekk di daan sa doole. Te nag amuloo borom kër, waaye taxul nga jël sa tànk bi def ko ni barbaru mbaabo. Fu ne nga dem fa. Yow foo dem dañ laa invité. Doo dem ci programme jàmbur di ko forcer. Moo tax foo dem ñu woy la, tagg la, teral la. Loolu alal mënu ko jënd. Nee naa la milliardaire yaa ngi fi te kenn woyu leen, kenn woyu leen. Da nga foog ne da ngay am xaalis rek yow. Eh, lan moo tax Waly ni mu ko defee ak yow defewu ko ak ñoom? Pourquoi Youssou Ndour ni mu defee ak yow Roxu defu ko ak Mama Baxuur? Te pourtant yow lay concurrenceal. Ah, te nit ñi punkal ñëpp bëgguñu ko, moom yow la ñu bëgg, ndax ñoom dañuy seetaan TikTok. Ñoom ñëpp am TikTok privé. Ba ci Wally Seck day seetaan TikTok privé. Xam nañu nu mu demee. Moo tax mu ne la xoolal Rox, Rox boroom Allemagne, taaba taaba ngay def ak dëbbal dëbbal, te looloo war boroom kër. Wally Seck mu ngi lay tontul say noon, parce que xam na ni dangaa gore te doo ko wasa wor ci àddina. Moo tax foo pikiiroo mariage dafay naan ay doom.
Yow ku am Wally Seck, am Youssou Ndour, am Soko No Stress, yow Rox, yow boo amul jàmm, yow kan mooy am jàmm?
Dégg nga lii.
Boo amul jàmm, kuy am jàmm? Ñoom tey bu concurrence bi ñuy def ak yow nii, yow yaay jàll TFM. Mama Baxuur làmmiñu bu rëy bii, danga kaa mas a gis mu taxaw TFM? Danga kaa mas a gis? Yu da nga foog ne TFM daal yow da ngay wat sa bopp, ah, de doon gel gaayin, ah, di nappaate naan milliardaire nga, te kenn gisul yow nga changé kër gi nga dëkk. Milliardaire du dëkk ci immeuble, milliardaire day am këru bopp. Milliardaire warul dawal oto normal, ay Ranzak, ay Ferrari yeeg oto yooyu di ubbi mel ni laafu avion yooyu nga war di tiitaroo. Ab milliardaire warul dugg ci tab bii, tab air, tab international. Milliardaire du ko voyagé. Man min naa milliardaire de. Yow Mama Rox, barke alxuraanu karim, xaritu milliardaire yi rek laa xaritool. Xam nga la mooy problème bi? Man sama dignité moo tax man maa am lu bëri, ndax man damaa diñ, du ma leen ñaan.
Da nga diiñ, dëgg la.
Ak maa miin milliardaires yi. Sama milliardaire bu baax bi nekk fële ca Suisse, macha Allah, femme roi.
Ak borom Canada.
Gis nga kooku buy voyager, xam nga lu muy dugg? Jo dee ko jox njaboot gi.
Waaw, dootul am.
Yow da nga war a dem ci soirée Wally Seck woo la, nga ñëw mu wéet ak yow, làmb poosam teral la. Ndax bu mettee ba mette, da ngay taxaw dëggal sa bopp. Waroo jàkkaarloog Youssou Ndour sax di ko baatare, ndax li ngay def ci ñoom, ñoom dañ la war a honorer te ñu ngi lay honorer. Yow da ngaa xër ci ñoom sax, moo tax weccit bi nga yor war ci dimbali sa bopp.
Waaye nag sama doom
Loo xamante ni benn loxo nga, benn loxo nga. Il faut nga déglu ma lii, xam naa fi may waxee. Doo comprendre tey.
Comprendre naa, ñëwal.
Ñoom ñooy ñoddi ngir ñu bëgg leen. Dama ni Wally lu mu la wax, dafa ne la carrément soxna ay dara mu ngi lay nuyu. Yow soxna dalaa xam, yow soxna xam na la ba di la nuyu. Wally ne la soxna mu ngi lay nuyu, xaritu Roxu soxna ay dara, ñi baax ñépp yow lañu xaritool. Mama Rox, soo gisee terrain yi ci yow, 1 million yi ci yow, ah, or yi ci yow, ku la waxoon bis dina ñëw ba yow ngay jënd or rek mu jaral la ngay dugg avion yow dëkk ak dëkk, di nga ko gëm yow ay jamono?
Déedéet.
Waa doo sant Yàlla nag, dangaa gisul li la Yàlla defal.
Ma naan xëy de Pikine da laa daan taxaw bu Sayer Caam rombee, ma ne ko alma foofu 100 francs ma jënd mburoog too.
Léegi yow sa cheveux naturel da ngay dagg billet dëkk ak dëkk, attaché votre ceinture, laal sa café ci kaw. Dama ne ku sa nday liggéeyul mënoo am lii. Waaye foo koy jëlee?
Ci yi sama doom Kumba extension li ma jox mat na presque 30 perruque ak Anita xeer.
Loolu foo koy solee?
Dëgg dëgg la ak perfect, xaw ma sax fan laa koy solo.
Waa léegi Kumba station yow loo ko defal ba mu defal la loolu yëpp?
Moo ma jaaxal te social bu ma am ay millions la ciy def, moo jaaxal.
Moo tax ma ni la doom ju ndeyam liggéey yi, bul ko yéene fande. Boo ko yéenee fande, dibi lay reeree teg ci gazelle. Xam nga gazelle mooy bu weex bi te daan fuur.
Waa te bu la neexee nga def ci gloria boo feebaree.
Bu la neexee def sa gloria.
Boo defee gloria mu fuur jël jëli ca kaw.
Xol mooy nit. Ma delluwaat ci xol bu rafet bi. Du ma génn ci xol de, ndax Yàlla sax ba muy wax dafa ni way naka ala xuluqul alil azim. Loolu la bàkkee woon sunu sang bu tedd bi di Seydunaa Muhammad xaatimi nabi yi wa imaamal mursalina. Neew ko yaa dàq julli ci askan wi, neew ko yaa dàq génnee asaka ci askan wi, te lii ma lay wax ci ponk lislaam la bokk. Neewu ko yaa dàq génnee sarax, yaa dàq leen miskin, wax ko loolu yëpp.
Tapote leen, tapote leen ngir Yàlla.
Xam nga lu ko wax? Dañu ko yonent bi, man sa borom tagg naa la ci sa jikko bu rafet bi. Jikko bu rafet bi moo la def dariñ kóor. Yow lingeer nga, dariñ kóor nga, garmi nga. Sénégalais dañuy stressé ñëw sa live di reetaan, di kaf, di foo. Yow xooloo nit ku siiw, xooloo nit ku siiwul. Ku la demandé da nga koy yéegal. Ñoom balaa ñoo jël nit dañuy xool ba xam kii siiw na. Yow booy xaritoog nit, doo xaar mu yónnee la xaalis ngay doog a xaritoog moom. Kiy jàpp nit te Yàlla tax bokkul ak kiy jàpp nit te alal tax. Booy jàpp nit te alal tax, bu alal ja demee nga dem bàyyi ko.
Moo tax ñi nga àndal ñëpp da ngay gor ak ñoom ba à la fin ñoom dañ lay mujje wor par la force. Say rawaan ñoo lay taxaw. Boo xoolee sa rëddu baaraam yi, su ma wàccee mën naa la wax ni mu mel. Xoolal sa rëddu baaraam yi nga xool. Demal ci yeneen borom xam-xam nga laaj leen. Yow da ngay fecc di yëkkati say loxo, man ma am lu ma ciy liir. Te at bi ma doon xaar am naa ko léegi. Barki alxuraanu karim, bu ñu yaboo fégal duñu la gën demin benn yoon. Kon Yàlla sax dootul exister. Karma dafa am. Boo defee lu baax am lu baax, boo defee lu bon am lu bon. Boo fi nekkoon di def lu bon dam du ma la assurer yow ni ci bànneex ngay dëkk. Ñi fi nekkoon doon firnaal doomu aadama yépp gis nga leen. Gis nga leen de, ay tolof tolof dong nag. Billahi wallahi watallaahi, ñoom ñëpp ngi ci fitna. Yow nekkoo ci fitna di karma dafa am. Yow tëj lu woo kenn, yàqoo kenn, génne woo la motifu kenn. Yaa ngi dégg? Dañuy sonal jigéen nga jóg taal sa plateau xeexal ko. Injustice dafa am nga taxaw génn xeex injustice. Yaa ngi dégg? Bu la neexoon suba nga gàddu sa saak wàcc aéroport Léopold Sédar Senghor génn dem. Xoolal, amoo kenn problème. Xam nga ñan nga amal problème? Xam nga ñan nga amal problème?
Waaw.
Mooy ñu noonu ak yow. Te ñooñu par force dañuy noonu ak yow. Mënoo ci dara. Ci mission nga ne. Par force la. Kenn nga fi gis ku Yàlla yónni rek yebal ko jox ko mission. Biiri mbokk sax danga fay am ay noon.
Dëgg la.
Boo ko xamee ak boo ko xamul. Gis nga baadoola mënta ànd ak ki Yàlla teral. Baadoola mënta ànd ak ki Yàlla wekk.
Dëgg la.
Purux du gërëm. Du gërëm ñami daaw de. Man damaa gis ci jamono bi ñu toll ci TikTok bii. Yow laay gis nga nekk influenceur bu mag, bu influenceuse bu mag boo xamante ni maanaam da nga yaay faale jaaxaanaay nga tëddee. Ubbi sa dënn bi xajal ci ñëpp. Moo ne ñi ngay xulool tey ñu noonu ak yow, ñooñu ñoo nekkoon say xaritu démb. Amoon noon ci réew mi de. Ñoom ñooy say noon ñi nga lebaloon lu baax. Xoola xoola ki la mujje war Modou Mbolo, moom benn bëtam bi sax baaxut mu lay wor. Te yaa ngi ci àndoon ak moom ci noonu ak benn patapatam buy wax di def nii di jël ay sàngaram ak yépp nga koy contrôler. Yow nu waay mën a mel xeeboo ko. Yow ku xeebul Modou Mbolo bàyyi ko sa kaw live, ay live 10 000 personnes. Modou Mbolo daa ma sa wax ba am 30 personnes yu koy seetaan. Tey de grâce yow yaa ko teg ca kaw ak kaw. Waaye ba mu la woree ba léegi su ma rombee Modou Mbolo di live ay deux bala koy seetaan. Yaay xorom si, yaay jimbo bi, cappuccino dëgër ngay naan. Xoolal fu mu toll nii.
Maare soko bii laa lay
Maanaam lumière bi boo bëggee dégg dëgg yow yaa yor lumière bi, lumière baa ngi say loxo. Ñoom ñooñu di pokaleeru ñëpp di def émission di jaayaale seeni sëgg nag yu ñàkk fayda yooyu nga xamante ni liggéeyu tappale la. Ñooñu ñëpp boo noppee wax ci ñoom ñu fay. Kenn dootu leen a dégg. Barki Seydina Muhammad.
Xam nga man yow yaay
sa cungulu guy. Yow da yow daal yaa yor sa cungulu guy.
Yow yaa ma conseillé.
Fii Assane Diouf nekkatu fi, fay na. Maam Ndiaye dem na côté, yaa fi ne. Yaay samp ko la neex. Ñi àndoon ak yow wangeetu la.
Maam laa la bëgg a may nag nga takk ko ñaareel. Waaw.
Maam Ndiaye miy forcé mi ñuy forcé fu.
Déedéet, yow laa koy may
ndax léegi dafa dépression xaw ma lu ko Man daal sama xel
maam daa bëgg rasta. maam dafa bëgg ko rasta. Maam dafa bëgg ko rasta te yow maam xam nga ne boo jëlee sa rasta yi takk ko ci kaw moom àttanul loolu. Yow yow ci jëmu bopp yow yaa nopp maam yow.
Xanaa xamoo maam Ndiaye def na ñaari at. Non, moom moo ma nopp.
De maanaam moom dafa jooy, yow nga jooy, yow maam.
Non.
Waaw, yow maam, yow boo solee Ti dëgg la, moom jooy na waaye yow it jooy nga ndax yow it àttanoo lëmbalam.
Moom moo ma noboon.
Parce que moom it àttanul tamit.
Xanaa xamoo yow yow maa la ko waxul rek.
say
Maam daan dem ba siin woo ma appel vidéo di waxtaan ak man.
Ndeysaan, dalaa bëgg nag.
Wallaay taalaay. Déggoo ma de. Maanaam maam man carrière am dama ko defal loo xamante ni amul benn influenceur bu ko defal.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Maanaam man su ma la bañee dëgg duma wax ci yow.
Déedéet.
Xanaa nga doon nit ku bono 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 bon ba ñëpp naan ca mbay. Maam Ndiaye bonut, Maam Ndiaye soxorut. Yaa ngi dégg? Xam nga kan moo bon? Xam nga kan moo soxor? Ki soxor bi maanaam mooy imagineel tey Mama Rox nga jiite mbooloo du mu mettee. Nga jël xale bu kenn xamul comme di la Modou Mbooloo war barki démb rek, boo ko waxee boo ko waxul mu ngi dagg sa xol. Boo ko waxee boo ko waxul metti na la. Trahison dafa metti, surtout trahison boo xamante ni seen nitu démb moo la ko def, defoo ko waxoo ko, bëgg am ay vie rek ak bëgg nit ñi ràññee ko naan kan yaay jàmbaar, mu jaral ko mu teg ngor. Amu du question de ngor sax, parce que moom wérul woon, yaa ko def nag, yaa xaritoog ak dof, moom wérul moom. Yaa ngi dégg? Te bu daan ñëw fii nii da nga daan diwoog moom lu neex, nga commencé ko def nit mbooloo, commencé di sol yëre bu yëre yu rafet, ngay ànd ak moom di vidéo, nit ñi di ko ràññee. Tey ku fonk mbooloo de grâce yaa tax ñu naw ko. Waaye boo fekkee baadoolo di ko sang nag, lu la ci fekk yaa ko def. Ab caga boo ko fekkee muy cagatu nga takk ko naan danga ciy jaamu Yàlla, boo demee liggéey ñëw fekk muy kattanteeg may ga ba ca bopp koñ ba, yow waroo am lu la bett, parce que yaa fekk ab caga bu doon cagatu nga naan danga ciy jaamu Yàlla. Jikko borom pax, jikko borom pax. Da ngay xool TikTok bii, borom doole yaa ngi fi, niiru doole yaa ngi fi, ñi fi Yàlla teral ñu ngi ci TikTok bi yore ay faux compte, doon ay boromi tur, doon ay boromi ndombal tànk. Waaye yow Mama Rox, nit a mën a wax lu dul dëgg. Waaw, yow sa rakk ji dañ koo mën a dañ koo takkal seen kii tànk, seenu tànk. Loolu bokku ci débat bi, waaye damay profité waale laajtaale ko.
Ah, man de yëguma ko. Kooku de mu ngi doxi soxlaa màggali woon
Dañ ko takkal bracelet yooyu.
Moom laa lay wax nii, ma ne la man de yëguma ko, maa ngi koy doog a yëg. Kooku màggali woon na. Kooku ngi doxi ay soxlaam heure bu xëyee.
Gis nga bracelet bu ñu la ko takkalee, xoola dañ lay jox ay 300 mètres. Gis nga Touba Dakar dafa sori. Gis nga ay waxi dof sax bu ko tontu. Gis nga la ndongoloo la Jaal Mbaay waxoon ndongoloo, bul ma tontul waxi bañ. Waaye Mama Rox, bu ma tontul waxi bañ, li bañ di wax bu leen faalee. Ku ñu takkal bracelet doo dem ba Touba. Kon waxi dof la ak waxi nonsense. Yaa ngi dégg? Bu kenn mere kenn, na ngeen defaraat seen jikko yi rek. Bu ngeen defaree seen jikko yi ngeen tuub, Yàlla mën na leen a jéggal. Da ngeen def ay ñaawteef yu bono bon yoo xamante ni loolu moo leen topp karma. Yéen a ngi xuloo seen biir. Juboo amul seen biir, barki salatul fatiha. Xam naa ko de. Te xoolal, di nga ko gis léegi seen kanam, ñoom ñooy mujj di xuloonte seen biir, di cottalante. Barke alxuraanu karim, billahi wallahi wa taalaahi. Xam nga lan mooy tax loolu du mën a ne? Mooy Mama Baxuur ci boppam nay génnee xaalis bi rek di joxe. Loolu moom bu ko defee moom jàmm dina am. Na ko jox ñu mu àndal. Yaa ngi dégg? Na leen di jox rek. Waaw, ndax fan yii am na ku mu ci yéexoon a jox. Barke alxuraanu karim. Yaa ngi dégg?
Tiifal.
Man dama nettalil kenn nag. Waaye xoolal ñoom seen biir, barki salaatul faatiha, ka nekk Sénégal ak ka nekk feneen ak ka nekk ca kaw ak seen chef. Amuñu jàmm, amuñu salaam. Seen waxtaan yëpp ci kaw la nii. Yaa ngi dégg lu ma lay expliqué? Lan moo tax yow, yow bi ngay xuloo ak maay bessi, Mama Baxuur da cee dugg woon. Lan moo tax yow bi ngay xuloo ak maay Baxuur, lan moo tax mama bessi dugg ci? Lu tax maay bessi dugg ci? Lan moo tax yow bi nga leen attaqué ñoom seen mafia, ñoom laay faluñ la de. Dañoo bàyyi ba Sénégalais yi nar a comprendre, moo tax ñuy profité di gaaw di wax. Mais ñoom amuñu juboo seen biir, barki salatul fatiha, billahi wallahi taala, ak sama tray bàmmeel bëggante wuñu. Xoolal, nga am 100 personnes yooyu àndal te juboowoo ak ñoom ci biir, nga ànd ak ñaari nit yu sincère. Xanaa xamoo yow àndandoo gu bëri amul njëriñ, Mama Rox.
Déedéet laay.
10 personnes, liñ lay jëriñ, boo mënee am benn personne bu lay jëriñ lu la 10 di jëriñ. Sa avantage mooy nga jàpp ci benn boobu.
Dëgg la.
Barki Seydina Mohamed.
Wallaay.
Dama ni bu doon mbooloo gu bëri mooy gañe, kon du ñu gañe. Jamono yonent ba ña daan xeex ak yonent ba, ñoom lislaam bëri wuñu woon, waaye jinne yi sax dañ daan gàddu, dañ daan soppaliku doon ay picc di ko sànni nit ña, di ko sànni yéeféer ya.
Jinne yi di xeex, géej gi sax da daan xeex, jàppale woon na yonte Yàlla Ibrahima ca ba muy xar géej ga. Loolu mooy histoire vrai. Waaye Kounkandé mi mën a duul, xeesal ba weex, xaw ma Maam Ndiaye Savon moo ko jaay diw, xaw ma day diwoo xamaa mu Maam Ndiaye Savon ak hydroquine bu bëri bi ci nekk, weexal ko tal mu toog ne day xar géej gi.
Peling bi la koy Maam di jaay, maama koy jaay peling bi.
Loolu laa yaakaar nag. Gis nga Mama Rox.
Kii nee na Soko est très intelligent, laaw la cat, macha Allah, bu leen cat sama doom.
Xam nga lu la war. Non, parce que xam nga lu ko waral, Mama Rox? Dëggu moo ko waral, dëggu kese moo ma ko waral, dëggu rek. Xoolal, billahi wallahi taala, ñi ngi fi xulool ñëpp, moom moo tax nga xuloog ñoom. Ñoom bëgguñu xuloog yow. Maa ngi lay wax lu garaaw. Alal dafa doy waar. Boo nanguwul liggéey, lu leen di ci dugg. Gis nga, boo nekkee influenceur wala influenceuse, da ngay jéem a jàpp ci dara. Boo jàppul ci dara, xoola askan wi ñoo lay manipuler, parce que xoola, dañ lay tere nelaw sax, da ngay dem bay nelaw, ñu fay la ne la kaay nga live. Ku mënal sa bopp, kenn du la manipuler. Heure bu la neex ngay tëdd, heure bu la neex ngay yeewu, heure bu la neex ngay xëy. Bu ñuy xuloo di wax ak yow, yaa ngi sa liggéeyukaay, mënoo leen tontu, da ngay bàyyi ba liggéey ba wàcc. Léeg-léeg nag nga jël pause, ñamal leen benn 30 pause. Yow sa pause àggul 30 minutes, yow 30 minutes dong ngay pause. Léegi 25 minutes yi nga leen di may, 25 minutes yi ngay taal rek.
Ma naan
taal seen gat yi mu tàng jër rek, ñoom ñu fanaanee di laay ba fa jar. Kon yaa leen mën.
Ah, yow yaa ma formé de, yaa may formé.
Ñoom ñooy dem di jënd ay nit, yow jëndoo kenn. Ñoom ñooy dem di wuti ay nit, di wuti ay armée nationale, di wuti ay bozoka, di wuti nu ñu reyee nit, di wut nu ñu complotee nit. Dañuy réunion ci yow. Billahi, dañoo def groupe, groupe la ñu def. Man maa nga fa woon, dama xam ne ay doomeraam lañ, ma rocceeku seen biir, ndax man kenn du ma gàddul ay bàkkaar. Bàmmeel daa sew. Billahi, ba ma fi nekkee ba léegi masuma saaga nit ku dee. Ñoo nga doon saaga nit ku dee. Njiit bu soxor baaxul. Yal nañu Yàlla musal di ànd ak nit ku soxor. Boo ànd ak nit ku soxor, Lu iñaan la lay digal, lu soxor rek la lay wax.
Soko nee na damaa génn.
Yow ku sa yaay nekk hôpital, ah, ngay wër influenceurs yu mag yi, ku nekk nga bëgg ko neexal 500 000. Man dong maa ci gore, maa ni ko jëluma ko. 500 000 du ma jaral may saaga néew bu dee barki démb, naan tànk bi laay seeñoog dëmmay jug. Yow de doo naaw katu guddi, yow doo naaw katu guddi. Moo tax sa mbir fajar nga koy def, suba ngay xëy taal lampa yi tàkk, ñëpp di doxi seen soxla, nit ñi di xoole nii, yow ngay live. Waaw, ndax doo jóg guddi, doo naaw, ndax am na loo xamante ne bu ko nit ñi nee doomu aadama, yow yaa raw dëmm. Est-ce que comprendre? Ku mën a topp nit, ah, di ko xuloog moom 5 at Yàlla doo bàyyi 5 at. Yow kii di gën a am visibilité, yow ngay gën a dellu ginnaaw, amoo dara, kenn seetaanatu la, kenn maytu la gaynde. Yow yaay wër di maye gaynde. Sa carte ngay jël, sa carte crédit ngay jël di jënd ay gaynde, dem di ko maye. Te booy live kenn du la may gaynde, ñoom duñ la may de, yow yaa leen di may. Ànd boobu àndu naa fekk la xaalis. Waaw, koo ci jox xaalis, boo ne ko boo loo ko sant mu defal la ko, waaye taxul nga doon chef. Ku ne xam na ni Youssou Ndour du ministre, du état, waaye moom ak état ñi fi nekk mooy seen baay, moom ak état de Youssou Ndour. Waaw, keroog bi mu jàkkaarloog Sonko, daa summi da kii bi, grand boubou bi. Sonko ne ko: "Ah Youssou, grand boubou bi rek ko summi." Mu ne ko: "Mu ngi fële, mu ngi fee ma teg, mu ngi fee ma teg."
Waa léegi salaire yi nag soo ko xool nag bu yéexee nag, ma ne ko salaire yi bu yéexee, mbaa du ñëw ci yow di ñaxtu salaire yi bu yéexee?
Bu Salaire yi yéexee, xoolal, xam nga man dama am bàmmeelu biir. Man dama nekk fii di jéem a xam nga, man moo tax ku nekk laay waxtaanal. Man dama am bàmmeelu biir, mais li may wax nii moom mama Baxur moom ko gën a xam. Barke Alxuraanu Karim, nee nañ li leen joxoon dafa tuuti woon te toog nga yi. Man dama ñëw ba ci waañ bi, fekk la ngay toog, ma tàpp sa xottu taat, bébé client la, dóor la, tàpp la, bës ko noonu, naj ko ba pare, ñëw fóon la. Su ma la fóonee ba pare, ma ñëw di la xasal ay palaat. Damaa baax ci góor de. Boo demee ñëw bala ngay ñëw, ma aspiré kër gi yëpp, barki Yàlla. Te bu may puub nii, damay xam ni may puubee, dama koy waddal ci biir pax mi normal. Bu amee lu tax, dama koy fomp ba mu set, nettoyé ko. Man bokkuma ak ñoom nga xam ne dañuy ñëw ci kër jàmbur yi, day fu leen neex de, ci kaw territoire yi fu ne ñu puub fa. Ah, bu ñu génnee ci douche bi, yàq douche bi. Man maay neex a dalal. Man Maay neex a dalal. Au fait, maanaam damay ñëw defar sa kër, damay ñëw yokk hygiène bi. Waaw, may la jàmm, may la salaam. Ba pare boo wér, boo leetoo renversé, dama lay wokkal sa diggu bopp.
Dégg nga lii?
Dama la koy wokkal Barki alxuraan.
booba jonge. Ah. Góor gu mel noonu de moom la ñëpp di wër. Wax dëgg yàlla.
Maanaam man dama kolan, dama kolan.
Dëgg la, ah waaw, dëgg la de.
Dama lay feccal. Am na fu
Ah, wax dëgg yàlla, moo taxit tubaarikàlla borom États-Unis wax na ma ko keroog bi nga ko bàyyee, dafa jooy ba wadd.
Ku ma bàyyi nga xaru.
Ne ma Rox, ma ne ko naa, mu ne ma sa doom dafa romantique, dafa am attention. Mu ne ma su ma yeewuwaan nii message am laay njëkk a gis, te bi ma bàyyee ba tey yeewu woon damaa manqué.
Xam nga lu neex Mama
Ma ne ko di nga ko nam ma ndax réglé woo. Waaw.
Xam nga lu neex Mama Rox?
Waa.
Léeg-léeg nga am, léeg-léeg nga ànd ak nit ba ko te du ko yëg, du ko yëg, du ci bàyyi xel. Léeg-léeg nga ànd ak nit fase ko bu yàgg, génne ko sa xol bi, mu dem ba mu yàgg daal seet naa ba seet daal, waaw, ay réer boo may bëgg a jàpp sax. Xoolal, ñun duñu ay ngaaka. Ñun bu ñu ñëwee, xoolal, rocc rek jam. Ñun dañuy rocci jam, te bu ñu jamee fi ñuy jam day porté ba pare nag. Xoolal nu ñu neex la ñuy sàllar ñu koo ci dëkk bi, ndax am nañu bàmmeelu biir, am nañu sutura, du ñu laal kenn, waaye ku ñu laal laal nga laalaake.
Waa, dëgg la nag, waaye nag wuy ma, damaa bëgg nag waa, mu ngi noonu, ba kii doon ko bu leen ko mu ngi noonu. Waa léegi, waa Soko, tey jii nag xale yi samp nii yëpp tubaarikàlla, waa fi mu toll nii nag sama doom ji na moo tubaarikàlla ku la toggal dama daa bulet étincelle la. Soko dama daa bulet bu ñu danqaale tubaarikàlla poobaru étincelle, jël rouge bi fiire raare ko ba mu wow, sànni ko ci biir sauce bi surux.
Waaw, wala mbaxalu puuj paaj tooy xepp bu saf kaani, saf poobaru doom, saf laaj, surtout laaj bi nii, laaj dafa baax ci doole góor. Jigéen ñi dañ koy dugal ci laaj bi nii.
Dama daa rek Sauce bi reposé wu, nga ñeex ko mu surux.
Waaw.
Na moo loolu ku la taalal Cuuraay takkal la ay feru zone noire.
Na am laaj. Laaju doom bi. Yow loolu yëpp dafa am lu ko jiitu.
Waaw.
Da nga vitesse yow, da nga gaaw.
Dëgg la.
Wala da ngay waajal a pare live, da ngay tàggatoo.
Non. Non.
Bul ko tënk.
Tàggatoo ma, tàggatoo ma de suba.
Bul ko Abrégé.
Barke Seydina mu xam, parce que xam nga lu tax guddi laay fu ma, parce que suba damay xëy suba 6 heures du matin laay xëy.
Non, ñun live ñu dañuy waxtaan.
Non, ñun dañuy waxtaan.
Waxtaan.
Coupé wu ma de, maa ngi nii toog, dew ma fenn, sama doom yi Football nañ waxtaan.
Très bien.
siifal sàllar ñikul, waxal lu la saf.
Merci Zeta. Maanaam laaj bii dafa baax ci góor, laaj lii nit ku soxor du ko joxe.
Laaj.
Laaj dafa am solo. Sunu mag ñi ñoo xam laaj, moo tax ñu tuddee ko laaj. Espagnol ajos la koy tuddee, ajos. Ñun laaj lañ ko tuddee. Laaj turam dëgg du loolu, gëstu leen ni mu tudd. Mag ñee tuddee laaj.
Allemagne tudde ko Nublaaw. Allemagne mu ngi ko tuddee Nublaaw.
Baa xam nga ni Mama Roxu, laaj loo ko laaj mu jox la ko.
Dégg nga lii.
Dafa baax ci deret. Booy lekk laaj doo gaaw a tële. Booy lekk laaj sa deret da koy raxas. Surtout laaj bi nga xamante ni sax bi ci gën a gën sax mooy nga jël ko nii xolli ko lump ko. Bu fekkee da nga nekk nit ku ñàkk sens, jëlal laaj nga dugal ko ci sa pochette bi ngay doxantoo wala sa saak, nga bàyyi fa doomu laaj. Laaj loo ko laaj mu jox la ko. Booy toggal sa jëkkër reer guddi gi nii, soo bëggee lal bi neex, yow xoolal def ci ay laaj yu bari. Waaye bu la leeree ni dangaa tayal wala dangaa gis mbaax, jarul ngay def laaj bu bari. Laaj dafa garaaw ci góor de, moo raw petit cola. Mag ñi xam nañ lan mooy laaj, te dafa bëri ay secret yu ci nekk. Jinne sax ñemewul laaj. Ab dëmm boo nekkoon lumpal laaj, du ko yëy, du ko waraxu laaj.
Waaw.
Laaj dafa bëri ay secret yu nekk ci biir laaj. Waaw, nga toggal sa borom kër nag, waaw, tubaarkàlla, mbaxalu puuj paaj bu bëri laaj. Waaw.
Waaye sama doom
léeg-léeg nga def ci laaju doom yi, waaw.
Ay sama doom am na poobar boo xam ne day fayu de. Laay lay la laa étincelle la tudd.
Mais ku ni laaj ne poobar.
Yee, bii day fayu, mooy étincelle bi day fayu de. Ñooy wax amuñu nëbbu.
Mais jëkkër boo ko poobarulee moom du la mën a poobar. Jëkkër da nga koy poobar ba mu saf ci reer bi.
Yii xam nga façon poobar bi nii nu mel.
Boo poobaree sa jëkkër ci reer bi ba mu saf, barki Seydunaa Muhammad, boo ko njëkkee tëddi sax, moom bu ñëwee di tëddi dina fexe ba dam daaneel taabal foofu, am lu mu jaxase foofu pour nga yeewu. Poobar moom, ku ñu poobar ku nekk mënoo nelaw noonu ci jàmm moom.
Dëgg la.
Nelaw sans combat doo ko mën. Poobar moom noonu lay def.
Waa, xoolal sama doom, tegal foofu sa baaraam ma ñëw. Kii damaa topp naan naa ko jël ndax dama koo mës a sauver benn yoon, xaw ma insister ci ma jël ko. Anaïs.
Jël ko, jël ko, jël ko.
Allo, waa.
Ça va, Rox? Naa def?
Ça va, ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Dama laa topp ba sonn.
Ah.
Mais Lii tey foog ma wax ko.
dëgg la.
Parce que dafa am benn jour. Yàgg na. Yàgg na trop. Ma nekkoon ci benn kii mannequinat, benn agence mannequinat. Yow xam nga mannequinat yi ni muy demee Sénégal. Xam nga li fa am. Xamoo ma, xamuma la. Jour boobu ma ñëw, jëluñu ma. Léegi xale bu góor bi génn, fekk dama jot invitation bi rek. C'était la plus belle fille de l'Afrique. Amoon na Mali, amoon na Sénégal. Ba bu mujjee bi, Mbathio Ndiaye mosoon na ko jël.
Ah, bi daan am 2STV.
Je pense moom la.
Boobu la Mbacco jóge Koungheul di liggéey salon Adja Thiam, dëgg la.
Je pense moom la. Léegi ma ñëw jour boobu, jëluñu ma. Ma génn. Ma toog ci benn côté Ngor bi noonu. 200 laa yoroon. Maak Choco mi ñoo bokk quartier. Montagne 6 laa dëkk. Falaa juddoo, falaa yaroo, falaa màggee. Jour boobu nga fekk ma fi ma toog ci benn banc. Ma nuyu la, nga fay ma. Nga xool sama kanam, nga ne ma lan la, ma expliqué la. Fekk dama génn, xale bu góor bi ne ma genre proposé ma benn affaire pour que ma mun ma jël. Yaa ma gën a xam, dama dugg ci débat bi.
Loolu ban année la woon? Wax ma datu année bi.
Lii ma lay wax ni jàppatuma ko, mais lii may wax ni Mbathio Ndiaye moo jëloon, moo gañe woon loolu.
Miss Labado la de, su ma juumul.
Li ma bëgg a xam, parce que dafa am ñuy déglu.
Waaw.
Comprendre te li ngay wax nii maanaam dafa war a leer.
xaaral rek, xaaral rek ma wax la.
Yow da nga gisante Rox en personne wala?
En personne. Boobu mi ngi gën a nekk xale, moom moo ma fekk sax ma toog, ma jaaxle, yor ma lu dul 200, ma war a ñibbi Yaraax magasin, Montagne 6 laa dëkk. Ma war a ñibbi Yaraax, ma fekk ko, mu fekk ma ma toog, ma expliqué ko ak sama bakkanu doom, xamuma ko. Mu yëkkati 100 jox ma, ne ma demal si am na ay njaganjaay yuy def virage Ngor bi. Boobu xawma dara Almadi. Mu ne ma demal foofu nga jël oto, boo demee ba Petersen di nga am lu la yóbbu Yaraax. Lii Rox defal na ma ko te xamuma ko, xamuma. Mi ne ma yii boo forcé dañ lay nax, foowee la te doo am li nga bëgg, te jigéen nga, demal nga la ba fi nga jëm, mais da ngay jël oto.
Def lu baax rek am Solo.
Am na njaganjaay yu doon wiiri foofu, njaganjaay mu yóbbu la, parce que fii guddi bu amee laa màggee.
Si xam naa Montagne 6.
Gi takk fa nekk mujjee moo tax sànq ba léegi may insi ma fooweewul woon. Yàlla ak sa jëmu moo tax su ma duggee suñu kër, Yàlla ak sa jëmu moo tax.
Kii nii lan la? Xaaral chéri, may ma. Kii di wax naan kompal billaahi ak sama bakkanu njaboot.
Non, du complot.
Billaahi wallaahi wal kitaabi, kan lay kompalool man?
Du complot.
Kii man xaw ma ko sax.
Jarul wax.
Aw Rox, xawma aw ma sax numéro téléphone
Billaahi. Non non, arrêté leen waaye yéen tamit nag, ah yéen waay yéen waay
aw ma sax numéro Aw ma sax numéro.
Waaye yow. Choco, damay ñëw ci ngor boobu noonu mu wax ngor. Xoolal tax ma ne la man fàtte naa ko. Man damaa nekk xale bu ndaw, gis sama yaay mu nekk ngor di jaay, nekk gor di toog fi mu toog, mu bëri ay meeru lawbe yu bëri yu fa doon ñëw ak seeni doom. Sama yaay des fois bu tubaab ñëwee, sama yaay tant que tubaab bi ñëwul ci moom, maanaam dignitéem ak faal gi mu sant mayu ko sax muy topp client yi yooyu. Ma am benn jour seeti ko, mu toog, ma gis rek client bu ñëw rek lawbe yi dem daal di koy kar ci kaw, mu toog. Ma gis ko fi mu toog suba ba ngoon jaayul dara. Ma gis ne client bu ñëw rek lawbe yi daw ak seen doom yi kar ko mu ñëw. Mu ne ko waaye yow yaay, yow doo jóg? Mu ne ma ah, ñii de dañuy njëkkante te man mënuma njëkkante. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma naam. Ma ne ko ah, tey nag sa naqar jeex na, parce que man li tax ma dem seeti sama yaay man ba gis loolu, looloo waral ma takk sama sër. Ma ne ko yaay toogal, comme fii lii moo fi am njëkkante ay client. Mu ne ma naam. Ma ne ko yow dootu fii. Boobu man maa ngi liggéey salon, bàyyi naa jàng bay liggéey salon, salon laa doon liggéey. Sama yaay di ma fayal 7500, may liggéey salon Fat Seck avant may dem ci yeneen salon yi. Ma fekk ko mu toog, ma ne ko ñëw ca ëllëg sa laa ñëw, ma jël fi mu toog noonu, ma jënd peñe peñe yooyu, jël bagage yi dugal ko foofu, ñëw toog. Tubaab bu ma séen nga commencé ñuqali gaare sa oto, ma ñuqali mel ni fit. Xam nga man damaa yàgg tuuti, ma ñuqali mel ni fit fekk la ci kaw. Maire ya nga xam ne dañ doon daw, ma dàq leen a daw, gën leen a nekk xale. Ma ne ko man lii xawma woon ne looloo fi am. Man looloo ma yóbbu woon Ngor avant sama yaay di ma bàyyi virage. Ngor laa nekkoon. Gis nga foofu noonu ma toog, sama 15 moroom ñëw nañ fa di jaay seen bopp, xëy suba ba ngoon amuñu lu ñu lekk, ma jëndal leen lekk jox leen, du jeex du xaaj. Man moo tax ñii di toog nii di ma duulal, man ay reetaan sax damay jàpp. Man xaw ma lu bon, man conseil yu pertinente laay conseil sama moroom xale jigéen ñi. Musuma cagatu, musuma tux, musuma naan. Man liggéey rek laa xam. Ku ma xam ci liggéey nga ma xamee, lu ma waaye waxal danga ma koo sosal, parce que man munuma nekk di wër naan maa ngi justifié wu, parce que ñoom sax dañuy duul ba nga xam ne ñii dañuy gëm seeni fen.
Wax la nag.
Comprendre nga madame Durand mii nii xoolal ma xaaral soko madame Durand mii nii di telli telli. Man fan laa ko xamee? Virage laa ko xamee. Damaa fekk nii man ma toog nii di jaay, samay moroomu jigéen dañ daan ñëw sañ sa ba jekk, mel nañu war a mel te dàq ñu ma ñëw sol seen Tubay.
Mooy jëkkëru maay besti bi wala?
Wallaahi wallaahi, ku ma ci songu daanu. Ñoom ñi ma ci songu ñëpp a daanu. Ku ma ci songu da ngay daanu, muy ren di déwén di ginnaaw suba di ginnaawaati suba, parce que duma ku ñuy songu. Dama leen gën a am ñaanu waajur. Ñoom ba ñuy taxaw taxawàllu, ñii ñu leen di ëmbal, ñii ñuy nekk, man maa ngi toog sama pooju ndey di ko dawal chaque jour. Xanaa xamoo man bu ma toogee ba nit daal di may xase naan ma sa ndey ay njara la doon jaay ay li, man damay kontaan, parce que man j'aime bien di wax man sama jaar-jaar. Su ma neexoon dinaa fi nekk di créer ay vie, mais duma ko def, ndax su ma ko defee tey xale bi toog di ma déglu mën na ñàkk jom. Man j'aime bien may wax naan da doon metti.
Mama Rox, justification bi day bëgg a bëri nag. Am na loo xamante ni maanaam xanaa mu bañ ma fi fekk quoi. Su ma fi fekkul dama ko wuute. Fekkee dafay waral léeg-léeg. Gis nga Mama Rox, xoolal yow moom moo nit ñi. Dama ni kii joxoo ko gaynde bu yéeg fi di wax lii. Te wax ji mu fi ñëw wax fi dafa bokkul woon sax ci waxtaan bi. Waaye Olof Njaay dafa ni ku la defal lu baax boo ko ko waxul buy lim say noon na la ca boole. Te àdduna la ñu nekk, ku gërëmul doomu aadama ni yow doo gërëm Yàlla. Ku jomb gërëm nit ki la defal lu baax, nit ki la teral, yomb nga wax ci moom lu baax, doo ko defal Yàlla sunu borom mi lay jox dépense te masul ñëw sa kër di fa añee. Te saa boo xëyee Yàlla xéewale la loo lekk ak loo naan. Anis, fayal ñu sa micro bi tuuti.
D'accord.
Tëj naa.
Dama ni ku la ne Mama Rox maa la yor, nee ko deewal na nañu dee ba xam ndax day tere yow nga continuer dund yow wala sa dund dafa yàqu. Dama ne ña la wor bu mu la metti, boo bàyyi woon xel ca xaritoo ga La ko sas da nga xam ni ñii yàgg-yàgg danañ la won ginnaaw. Ànd bi setut, sincèreul. Yow yaay ànd ak doomu aadama di sincère jëmale ca moom, mais ñoom sincère uñ jëmale ci yow. Preuve est nekk toujours ñu ngi lay jéem a tuur ay wax di la diaboliser ak Sénégalais yi, waaye nit ñi dañuy am ay xel ñoom. Bu doon da nga toog sa live bi, ku fi romb nga sànni ko gaynde mu yéeg waxal la lu baax, dinañ xam ni wax lu baax loolu ay duul la. Yow seet sa woo ku la waxal. Te man mii la xam, man Soko barki Seydina Muhammad, dama xam Rokhaya Fall mii, man dama ko xam de, dama ko xam-xam xolam. Partage bi ko kii di seedeel nii, pourtant man maa ngi toog te barki démb Njaay la partagé teg man, barki démb la mais ku def dégg, mais kenn moomul kenn. Nit ñi boo leen defee lu bon dañ koy wax ba keroog ñuy dee, waaye boo leen defalee lu baax dañ lay ñaanal ba keroog ñuy dee. Ku bañ dégg lu baax bul def lu baax. Da nga koy dégg par force te du ànd ak justification. Dañoo niinal sa ceeb. Yow ba ngay def lu baax loolu dangaa xamoon ni bis dina ñëw nga dugg ci avion yi dem Europe. Ba ngay tarbiya sa ndey ñoom fu ñu nekkoon, bi sa yaay di sonn toll ci ay diggante, bu teyee ñu dëpp cin li ndax cin li wow na koŋ. Ku ne xam na lan mooy jaay. Mën nga xëy mu dox, mën nga xëy du dox. Nga gis coono boobu sa waajur bu jigéen daan ko dund, nga ñëw ne ko tey damay dagg lii parce que sa kàttan mayu la nga yëkkati ay bagage ba noppi di daw ci ginnaaw client yi. Yaay booy, coono bii de man maa la koy teggil. Yow yëkkati nga billet màkk ba tàyyi jox ko sa ndey. Ci baatin nag laay waxee, waxew ma ci zaahir. Zaahir ak baatin bokkul. Baatin mooy lu bët dul gis, loolu xel a koy daj, borom bopp moo koy dégg. Waaye zaahir mooy li ngay gis nii jaxaran, bët may la ko nga gis ko. Ki fekk sa ndey muy sonn ci fajar gi, toog ci ay taabal yu ndaw di jaay ay jara, ay touriste tubaab, ay jeunes yu am 17 ans, ay aji màkk di fa daw safa. Ñaanu waajur ba tàyyi dama koy wax, moytu leen doom ju làq ñaanu waajuram. Da ngeen bëgg am gàcce rek, topp leen ci doom ju làq ñaanu waajuram, rawatina waajuram dem ba làqu bàyyi ko fi. Xam nga kan moo neex a bëreel daan ko? Mooy doom ji daan toroxal ndeyam, ki ndeyam nekkoon ci fitna, jaabante hôpital, di jaabante fële, li ñu koy waxee kaso ba ak Rëbës, di yóbbu ay añ. Doom dana màgg noppal ndeyam. Noppal sa ndey nekkul yëkkati ko dugal ko ci quatrième étage. Quatrième étage muy jaar ci ay escalier. Yow da ngaa noppal sa ndey, loolu noppal sa ndey la. Noppal sa ndey, takkal ko or, filmer ko, wan ko àddina bi yëpp, noppal sa ndey la. Waaye teral sa ndey bokk si na xartum sax boo ko ñawelee sa ndey nga filmer ko wane ko, loolu teral sa ndey la? Déedéet. Doom bu ci teral ndeyam ba làq ngërëmu ndeyam, kooku nit mënu ko daaneel. Liggéeyu ndey, ñaanu waajur, dama leen di wax secret bi, du la def milliardaire, déedéet. Bu la sa yaay mënoon ñaanal nga nekk milliardaire, sa yaay ñaanal ko boppam doon milliardaire. Waxu Yàlla la, du day xool du effacé wu. Yenent bi moo ne adduniya taqdaamil ummahaati, waaye aljana sax taqdaamil ummahaati, mu ngi ci nu suufu tànku waajur yi jigéen yi. Yonent bi moo ko wax. Yonent bi ay waxam wax yu la, wax yu ilaa wax yu yuuxaa. Booy dund si àddina di defal doomu aadama yi, di leen suturaal. Soxna si dugg si ne man bi ma nekkee Sénégal, Rokhaya Fall mii daf maa masoon a fekk ci diggante boo xamante ni su ma dimbalul woon may ma 100. Gis nga 100 boobu moom xeebu ko de. Xanaa xamoo nit dina nekk ci situation boo xamante ni boo yëkkatee 1 million may ko, du sori ci moom. Waaye nit mën naa toll situation boo xamante ni boo yëkkatee benn junni may ko, junni boobu day mel ni ay milliards ci moom, ndax fa nga ko ko mayee la. Gis nga dimbali Moo tax dimbali doomu aadama, secret bi ci nekk ak génnee sarax, ñu bëri xamuñu secret bi. Boo nekkee Europe, bul yónnee sa yaay, sa baay wala sa yaay mu génneel la sarax. Déedéet, génneel ko sa bopp yow ci sa ñaq yow. Booy génnee sarax, bul ko yóbbante. Ñu bëri seen ñaan du nangu, du jàpp, parce que dañuy yóbbante seeni sarax, ñu leen koy defal ci réew ma. Yaa koy defal sa bopp. Yow bul takku, bul naan Roqee Faal, bul sax xoolal, bu la neexee sax bul sax saraxe. Yow li nga am moo ëpp doole loolu, parce que yonent bi moo ni àjjanay doom mu ngi ci tànk suufu ndeyam. Adduniyaa taqdaamil ummahaati, waaye aljana aussi taqdaamil ummahaati. Ñaar yooyu yëpp, boo teralee sa ndey, foo jaar am teraanga. Boo suturaalee sa yaay, foo jaar am teraanga. Yow da ngaa juddu nekk xale, suturaal sa yaay ca Sénégal, fekk ko fa muy liggéey di daan doole, muy xëy du jaay dara ndax ñàkk kàttanu mën a daw. Ngeen ko yaay booy ba mu nee na naam, ngeen ko jox ma pare.
Waaw.
Gis nga problème bi yëpp, base bi ndey la. Xoolal. Waaye xool, bu ma ci jugee damay gën a bëri wax, te saa bu ma gënee màgg rek sama xel mi day mel ni banque. Li ma sori woon sax daf may gën a di jege. Nit yu foo yi di gën a bew, di gën a def ay trahison, ma leen di gis nii. Kon su ma nee la Rokhaya Fall, gor nga, garmi nga, te doomu gor nga, te gor rek ngay doon. Mënuñu laa yàq ba nga yàqu, mënuñu laa tilimal ba nga tilim. Ndax nag ëmb 9 weer, benn bis ba xaw laa rey, sa wayjur bu jigéen dong moo la ko mën a defal. Te ku liggéeyal sa wayjur nag di nga dégg waaw góoram, di nga dégg jërëjëfam. Te jërëjëf jooju dafa am Yàlla sunu borom mooy appuyer. Du la def milliardaire, du la def immobilière, du la def ngay dawal avion, waaye dama ne la liggéeyu ndey dina la def tooxi doona boo dugg, liggéeyu ndey dana la wàllu nga génn ci ak jàmm nag ak say oom yu sedd. Liggéeyu ndey lii la man ci doom. Ay nit di la kompaloo, di la pexeel, Yàlla ñëw siggil la foofu. Ñii bëgg nga jooy, Yàlla ñëw di la booleeg ay nit yu lay kontaan loo. Lan moo tax yow Youssou Ndour mi nga xamante ni mooy international, nitu àddina yëpp xam nañ ko, lan moo ko woo mat ci yow? Ñi def challenge ci Youssou Ndour nu mu baree, lan moo tax sa vidéo barkeel ci yow? Youssou Ndour ba muy génnee live télé boobu noonu nga challenge woon ba Youssou Ndour bëggee la ci def la doomu boppam.
Nga ni ban la?
Bu fekkee dañoo bëgg concurrence ak yow, nañu def ni ngay def.
Soko way bi nga ni lan? Nga ni way bi ban way la?
Waaye yow te way bi nag xoolal, daf maa fekk ci ay moment yoo xam ne xanaa xam nga way bi sax neex. Way bi dafa neex nag de. Booy way woowu nan la ko woyee ci woon woy sax waay ay waay way Youssou Ndour boobu nga challenge woon yow, àddina yëpp di ko way ni because tonight, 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 feel me happy love life bi contre affiche United Vehicle Agence mu ma fekk ca yoonu Paris ba. Ku def sa vidéo bind ci Mama Rox seul wala nga bind ci Rox sors dans ma tête, àddina bi yëpp di ko toppandoo. Ñaanu way jur a koy defal doom, loolu kenn du ko forcé. Nga naan waaye bi ma Siri Diop wooyee maag aada boo jigéenu aada boo nit ñaa ngi doon challenge, yow la ñu mujjee challenge, ñëpp di jëf. Youssou Ndour mi ñëpp a topp di ko bëgg, mu topp la bëgg la yow, ndax li mu gis nga yeewaat woyam wi. Youssou Ndour kenn da kaa mën a nax, moo la njëkk a judd, moo la gën a màgget. Moom béjjaaw na béjjaawoo, béjjaaw bi mu béjjaaw moo tax muy tent bolondu boobu. Barki Seydina Muhammad, bàyyil sa karaw gu ñuul gi, mama Baxur, bàyyil sa karaw mu ñuul. Barki alxuraanu karim, da ngaa bijjaaw ba yàqu. Bijjaaw bi moo tax ngay def tent bu bolondu boobu.
Man ma xam la, xam ne nag nday yi dañu benn nag, nday yi dañu benn. Loo bëgg a dégg, loo bëgg a dégg, dëgg yi may wax ci sama gémmiñ nii, xoolal alxaq rek sama bàmmeel laa ciy seet. Déggoo ma de, nu waay mel tey bul mere kenn. Sa jikko moo soppaliku doon gaynde fàdd la, nga nërmeelu. Àddina wan la ginnaaw, àddina wan la ginnaaw, yar la, wan la doomu aadama da ngay simple. Rokhaya Fall dafa simple, dafa baax, yàgg na def lu baax. Ba muy def lu baax tukki amul, bàyyiwul ba lu de. Yaa ngi nelaw ba yandoor, sa yaay moo la.